Ñëw na moom Reug Reug.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Mais Reug ñëw na gunge si rakam, moom Reug Reug a ngi noonu. La ilaha illallah. Champion du monde baa ngi noonu. Champion du monde a ngi noonu. Champion du monde a ngi noonu, Reug Reug. La ilaha illallah. Champion du monde baa ngi noonu. Moom Reug ñëw na. Reug ñëw na, champion du monde a ngi noonu. Moom Reug a ngi noonu. Champion du monde a ngi noonu. Champion du monde baa ngi noonu. L'adversaire potentiel de Modou Xarañ Lo. Waaw, waaw, mu ngi noonu. L'adversaire potentiel de Modou Xarañ Lo. Le champion du monde a ngi noonu. Moom Reug Reug. Mais champion du monde ak roi des arènes bu ñu dajee. Champion du monde ak roi des arènes. La ilaha, champion du monde mooy jël.
Dara melul ni champion du monde.
Loolu mooy bee. Champion du monde moom a gën a roi des arènes. Mooy numéro 1, moom moo ko dàqal. La ilaha illallah. Ay, Reug Reug ñëw na. Ay, champion du monde baa ngi noonu. Champion du monde baa ngi noonu moom Reug. Champion du monde baa ngi noonu.
Maa ngi ci jàmm. Di sant Yàlla bu baax a baax.
Tey da ngaa indi sa frère Brise de Mer. Combat bi depuis ba tey, ba mu taxawee ba tey.
Ah.
Combat bi ba mu taxawee ba tey, gis nañu accompagné rakam.
Waaw, mais ñoo xewle. Te Bamba sunu rakk la. Comprendre nga? Mu doon jàmbaar, doon koo xam ne du fooyee làmb. Comprendre nga? Dañ koy ñaan rek Yàlla suñu borom defal ko ndam, incha Allah. Te gëm nañ dina am ndam, incha Allah. Waaw, xam nañ ko. Waaw, ndax booy ñoom ñëpp xamante ne. Waaw, yàgg nañoo tey si àll ba. Waaw, xamante nañ bu baax, bokk nañ làmb bëre. Bamba moo ko jëloon, moom daa mujjee daan. Boo leen déggee wax nag, kon ñoom xamante nañ quoi. Waaw.
Ñu gis ni côté bee Modou mooy côté bee Reug Reug, ñu gis chaque jour yéen ñaar fan yii da ngeen a bokk terrain.
Waaw, mais lambu la rek. Lambu la rek. Ndax rakam, jarbaatam mooy bëre. Man sama rakkaay bëre. Lambu la, lambu moo leen boole rek. Yeah.
Mais lamb moo leen boole, est-ce que lamb boobu amul beneen lu war a mën a xeeñaat muy ki nga xam ne moom mooy champion du monde ak roi des arènes?
Non. Man moom wax dëgg Yàlla, ba bëgg a dégg, maa ngi fi rek di xaar. Lamb mooy sama métier, comprendre nga? Mais ay champion du monde, roi des arènes bokkul quoi. Bokkuñu.
Lan mooy différence?
Bokkuñu. Sama titre mondial la, adduna ñëpp ko xam. Roi des arènes Sénégal la. Comprendre nga? Kon bu leen séparé, bokkuñu.
Ñoom ñaar ñëpp pare nañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp pare nañ, ndax Ama Baldé mosut a mel nii. Franc tamit mosut a mel noonu. Lambu la daal. Que le meilleur gagne, incha Allah. Yow mënoo maa ba. Yow Coly Faye mënoo maa ba.
Mais Reug Reug Modou Lo, gars yi koy rumalaat.
Ah.
Reug Reug Modou Lo, gars yi ñu koy rumalaat de.
Man maa ngi fi pour lamb rek, lamb ku ma bëri la ma jël, incha Allah.
Mais jàpp nga ni combat bi mën naa jeex ci 30 secondes yi ñu wax ñoom ñaar?
Non, loolu amul.
Li tax nga wax loolu?
Non, amul ay poids lourd. Ah, ay mbër bu ñu entraîné ba yëg seen bopp. Boobu ma fa 30 secondes mën na fa am.
Lan moo tax nga ko da nga
Non, mënu fa am. Mënu fa am.
Mënu fa am. Am na favori.
Gaa yëpp ay naan déglul bi ma wax la, ma ne la. Ñëpp ay bët nañ yor di xool ak da nga yar xel di xalaat. 30 secondes amul.
Mën na jeexee ci bëre.
Waaw, mën naa jeexee si bëri, mën naa jeexee si kaw tamit. Lépp la laal, lamb la laal. Lamb yéenu ñam la, kenn xam fu muy demee. Mën ngaa ñëw préparé di fekk fa leneen. Lamb mënoo matal lépp.
En tant que connaisseur, lan nga gën a xaar ci combat?
Combat bi ñu xeex bëre.